Keneen ci njaboot gi, El Hadj Doudou Kenn Mbaye. El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar baax, El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf, maa ngi lay jaale bu baax ku tedd ki.
Waaw, si gi sawal, maa ngi la koy jaale yow itam.
Mbaye, jërëjëf, bisimilah.
Ko jaale waa réew mi yëpp.
Bisimilah.
Di ko jaale waa réew mi yëpp. Di ko jaale xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour.
Jërëjëf.
Ak suñu bàyyi seen Hadj Malick Dabakh.
Jërëjëf.
Di ko jaale famille bi yëpp. Jaale ko itam kilifa diine yëpp. Suñu wéyjur woowu génn, Cheikh Mahi. Loolu mooy wane rek tabarakallahu dimension Serigne Pape Malick. Ndax bokkoon na ci niseram dem siyaari Cheikh Ahmad Tijani Niass bu Mam Baye. Ku ne xam ne itam digganteem ak waa Touba ni mu ci ni meloon. Amoon ci xarit boo xam ni sëñ Alioune Mbacke Gaynde Fatma. Loolu ñun ñëpp, sëñ Alioune Mbacke radiyallahu anhu daf daan ñëw sax ziar général. Ndax di ànd ak moom. Ah, mu nekk nag lu diis, wax dëgg Yàlla, lu diis.
Dëgg la.
Ndax it dafa bette. Wax dëgg Yàlla, on s'y attendait pas du tout.
Dëgg la.
Waaye Yàlla nag moom, maamam Sidil Hadji Malick dafa wax ni wa kullu ma faala al jalilu fa huwa jamil. Yàlla lu mu def nee na noonu la.
Dëgg la.
Te dafa daan wax ni koo xam ni loo jël yaa ko moom, tooñoo kenn. Waaye wax dëgg lu nu bett la. Waaye tam dañ koy nangu.
Dëgg la.
Mu nekkoon nag koo xamante ni Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu daf ko soppoon lool, ndax lim ko tuddi Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Daan na wax ni sax am naa tàngaay, benn chaleur buy nekk ci sama yaram boo xam ni nee na soxna asukan daf ko ni uuf gi la sa sëñ Babacar daan uuf di fanaanee zikkar, moom nga ko jëlee. Ba nee na daan na wax sax ni climatiseur sax taxul woon mu mën a denc.
Est-ce que
Ku ne xamoon na itam gis-gisam. Te yi xew yépp waxoon na ko moom ba muy wax yii ñëw ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, ah, xamuñu woon sax ni lii ci la bokk.
Dëgg la.
Waaye mu nekkoon nag koo xamante ni daf li ma gën a marqué ci moom, dafa nangu kilifteef, bëgg njaboot. Ndax topp ci ginnaaw Serigne Abdoul Aziz, topp ci ginnaaw Serigne Cheikh, ba mi sëñ Abdoul Aziz génne àdduna dénk ko njaboot. Mu ñëw taxawu leen, lu xew mu taxaw. Man mii di wax ak yow, daaw jéeg 2018 feebaroon naa fi ci hôpital Thiès. Wallahi dafa taal otoom jóge Dakar ba fekk ma fi ma nekk.
Ndeysaan, macha Allah.
Yëkkati lu nekk jox ma ko. Ñaanal ma. Biir koor gi bi ñu waree ba lañ mujj déggante. Mu woo ma di ma nemmeeku, am yu muy wax ak man. Nga xam ne kon kooku xeebuloon benn mbindeef.
Dëgg la, dëgg la.
Xeebuloon kenn parce que mënoon na ni njaboot la, waaye kilifa tabarakallahu. Seydi Hadji Malick daf daan wax ni borom saamu jama bu bëggee weccoog borom saamu buy, foowu mu dàmm njëgam.
Dëgg la.
Mooy kilifa fu ko Yàlla yéegee itam day wàccaat. Yonent bi li muy foor foor, bi mu demee riñaan ba noppi, Yàlla recevoir ko, daf ko ni wàccaatal ci kaw suuf nga jëriñ bindee.
Dëgg la.
Cheikh na Tijaan yi li muy foor foor, ba mu ràngoog marati bi moom yi mu ràngoo yëpp, maamam daf koy fa wàccal ci suuf nga jëriñ bindee fi. Amara nabi imaamana bi tanazuli li ifadati al axlaaqi bil wirdil jalil. Loolu la si Hadji Malick wax. Yonent bi moo digal Cheikh radiallahu anhu ñi ko wàccal ci suuf nga jëriñ mbindeef yi ci wirdu salaatul fatihi.
Dëgg la. Macha Allah.
Kon nga xam ni fu waay toll it faaw nga wàccaat ci kaw suuf.
Dëgg la.
Ngir jëriñoo mbindeef yi. Loolu humilité la, modestie la. Te yaakaar naa ni ku ci joxe exemple, boo gisee Maam Dabakh loolu dina doy exemple.
Dëgg la, dëgg la, maa la ko wax.
Waaw, Yàlla defoon na loolu. Moom ñi mu jamonoon teewloon yëpp, moom Maam Dabakh sol na dàllam, moo leen magoon. Xulafaaw yëpp moo leen magoon, waaye sol na dàllam seet leen ngir wane ni rek jullit yëpp benn lañ.
Dëgg la.
Sëñ Pape Malick loolu daf ko daan def. Wax dëgg Yàlla, Toppee ba nii mu nekke. Li tax mu diis nag mooy moom dong moo fi desoon ci doomi sëñ Babacar yu góor, doon xalifa sëñ Babacar.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla dogal lii mu ci dogal.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax.
jërëjëf Ok, jërëjëf El Hadj.